Nii nga de lu ma teg 3 kilomètres ñu nga koy yéegee. Yëpp ay yéegee.
Voilà, jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, nuyu nañ leen bu baax, di leen jaajëfal. Ba léegi ñu ngi fii ci Mali, tukkib nemmeeku bi leen di amal ci dëkkub El Hadj Seyba Keita. El Hadj Seyba Keita nag, tey ñu ngi ko fekk si fii ci Mali. Samedi bi passé seqoon nañu ak moom jataay. Tey ñu ñëw fekkaat ko fii nga xam ne si mooy ci dëkkam, waaye ñu fekk ko ci garab bu yéeme, garab goo xam ne si kiimtaan la. Info Rewmi rek li fa waral mu déplacé wu mooy bëgg ngeen xam li nga xam ne si moo nekk njariñ yi nga xam ne moo nekk ci àll bi, njariñ yi nga xam ne si moo nekk fi nga xam ne si mooy ci diwaanu Mali ak li ko wër. Tey ñi ngi fii ci Mali, buñ fi jógee danañ dem fële ca Côte d'Ivoire, danañ dem fële ca Burkina Faso. El Hadj Seyba Keita, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Tey maa ngi la fekk ci ron garab gi, waaye bala maa ñëw ci njariñul garab gi ma la fekk, lan mooy cosaanu dëkk bi ak njariñul dëkk bi?
Ah waaw, maa ngi lay sant, maa ngi lay nuyu, sant la, sant waa Infos Rewmi yëpp ak képp koo xam ne si àdduna bi ñu may seetaan, ñu ñëpp maa ngi lay sant, gërëm leen.
Dëkk bi mu mel ne dëkkub xam-xam la. Ban façon xam-xam moo nekk fii ci dëkk bi di sa dëkk di Mali?
Waaw, dëkk bi moom dëkk cosaan la. Dëkk cosaan la. Dafa fekk aussi gis nga fi ñu dëkk nii. Yaakaar naa bariwul la ni nga ko gis àdduna bi fu nit ñi dëkk. Bariwul de. Donc dëkk bi daanaka dépp xam-xam la tamit. Waaye jàng alxuraan nag moo bariwul. Jàng alxuraan moom defuñu ko.
Maanaam?
Maanaam.
Du ñu yëngu ci ñaanu ci alxuraan ak yooyu.
Alxuraan.
Kon xam-xam bu ñuul ci leen di ñaan.
Voilà, parce que jàng alxuraan mi ngi doog ñun tant xale amul woon alxuraan. Léegi la cosaan bi commencé. Na nit ñi commencé tuub commencé bari. Ñu commencé dugg ay cosaan, ay dugg ci alxuraan. Mais ñaan garabu ay sunguf moo fi nekk. Ak ndox. Sunguf jur wala ay kii moo fi nekk, moo fi bari.
Tey ku wax xam-xam bu ñuul rek da ngay wax lu jëm ci mbirum jooni jooni, def léegi mu jàpp léegi, ndax loolu am na ci dëkk bi?
Am na ci dëkk bi, am na ci dëkk bi. Képp koo xam ne xam nga ko, am na ko. Fii nag Yàlla may na leen trop, Yàlla may na leen trop. Man mii wax ak yow nii, man xamul lépp. Am na ci yoo xam ne man su ma amee client boo xam ne daf maa jaaxal Dakar, fii lay ñëw. Am naa fi ñu ma defandoo xale, am naa fi samay maam, am naa fi samay xar, am naa fi yoo xam ne ñoo ma gën a xam. Lu ma jaaxal si client, damay ñëw ba fii man lijjanti loolu. Parce que xaw ma lépp.
Maanaam tey lu la nit doon liggéeyloo mu tëla.
Voilà.
Boo jéemee jéem mu tëla, da ngay ñëw ci dëkk bi.
Voilà.
Da ngay paas ñëw Mali.
Voilà, damay passé ñëw Mali. Mais am na ñoo xam ne client yoo xam ne dañoo xam ak doomu aadama. Maa ngi sant sama benn kal boo xam ne ñu sant Camara, maa ngi koy nuyu passage daal di passage. Ba mu yëgee ne damay ñëw Mali, daf maa yónnee paas yu bëri. Xam nga normalement fii su moyen amoon dëgg dëgg dëgg, hélicoptère moo baaxoon fii.
Pour ñëw.
Fii pour ñëw fi yombul.
Metti na.
Yow gis nga li nga daj. Voilà, kon noonu la demee. Fii nag aussi ñoom du ñu liggéey pour xaalis. Fii xam nga nan lañ liggéey, ñaanal nit pour nit ñi am tur, mais ñoom du ñu ñaanal pour xaalis. Boo yëgee ñun suñu dëkk bi nag, nga dem ci côté fi ngay wàccoon pour jéggi montagne bi, ñoom côté yooyu ñoom dañuy liggéey pour xaalis.
Sànq bi ma wàccee ci arrêt bi fi ma toogoon noonu mooy fi ma doon jël see, ma toog fa, waa ji bi ma laajee ni ma Sénégal nga jóge, ma ne ko waaw, mu ne ma xanaa ci ban sëriñ nga jëm foofu?
Voilà.
Maanaam kon day tegtale dëkk bi dëkkub sëriñ.
Voilà, très bien, très bien, mi ngi noonu. Léegi nag côté yooyu nag dañuy liggéey ndax xaalis, mais soo ñëwee fii ñoom duñu la laaj. Xoolal seet bi ay 100 francs lay laaj, 200.
Seet bi kese.
Seet bi kese 100 francs, 200. Mais ñëw fi nag mooy problème. Mooy fii di nga ñàkk, yoo xam nga li nga ñàkk.
Non, man waxuma la diggante fii ak Sénégal.
Voilà.
Mais diggante dëkk bi ma wàccoon ak fii ñu toog nii.
Voilà.
Maanaam ñëw fi ni mu méttee. Man jéggi siraat laa ko tuddee.
Voilà.
Parce que montagne yi, kaw xeer yi, fu ne ngay jaar doog a dugg fii.
Voilà, jeex na. Loolu nag moo tax léegi nag boo ñëwee fii su kàttanu Yàlla suñu borom, boo demee ndaw, xale bi gën a ndaw sax, soo laaj am ñàkk lu mu xam. Waaye ñoom duñu liggéey ndax xaalis de. Loolu moom dama koy bantuwaat tey. Ku la laajee xam-xam buñ la laajee ñu ne tant de millions, tant de millions, c'est parce que man xoomal kenn, man sama kaa sama part laa. Su ma laajee nit day fekk fu may jëlee garab moo jéggi dayoo, moo sori, moo sori, moo métti. Loolu moo tax te gis nga liggéey boo joxule akam client du musu kontaan.
Parce que dangay xool yow si yow mii. Xam naa ne moom mboole YouTube bu nekk biir Dakar, soo tegee lii doo gis kenn ku ko mos a teg. Te bu àdduna tukki doo gis ku koy teg.
Kon fii
Loolu man maa la ko garanti.
Kon fii yor ay millions taxul ñëw.
Ah, xam nga si dara. Yow sax da nga am Pastef. Mais moo tax man la liggéey loolu boo gisee akam rek, boo gisee akam rek moom da ngay dem.
Mais tey boo demee dëkk bu mel ne Sénégal, ay nit a nga fa borom xaalis yor ay millions, ñii nga am i tawat, ñii ngi am ay problème, mais ñi ngi bëgg a xam ruq yi mooy fi bagage yi nekk dëkk yi te mënuñu koo xam.
Voilà, yow ruq yooyu nag. Maanaam xam naa ay borom millionnaire yu bëri fii lañ jaar. Fii nii.
Ah.
Fii nii.
Waaw, fii xam naa dañ fi ñëw sax moom. Fi ñu toog
nii. Millionnaire yu bëri ñaar nañ fi. Waaye jaar bi indi problème la. Seulement damay yónnee rek. Damay wax pour ma ñëw jël. Damay jox moyen bi yëpp pour ma ñëw.
Kon tey dëkk bi fi ñu toog nii ak fa la ñuy wàcc ci tali bi, oto mënu fee ñëw, moto mënu fee ñëw, da ngay dox ak sa tànk parce que ay montagne la, ay xeer. Sànq yaa ngi may wax sax buur yi fi newoon, ay ñoom Soundiata Keita, Samori Touré, ni ma fii lañ doon xeexe.
Voilà, fii ñoom si montagne yi, xam naa montagne yi sax di nga ko jëlaat par hasard. Ñoom Samori Touré seen saaba yi fii lañ doon xeex, si montagne lañ doon xeex. Ay ñoom Soundiata Keita. Montagne yi boo dégg si Mandé, fii lañ doon xeex bu njëkk.
Mandé fii mooy Mandé.
Mandé, voilà. Fii moom parce que ñi yokkute yi mooy Mandé. Voilà, ñooñu noonu la leen tudd.
Léegi fii ñu toog mooy fan?
Fii benn garab la, benn garabu kéemtaanu Yàlla la. Gis nga fii nii. Xoolal fii nii, bon bon yu tuuti yi. Diggante ñaari xeer yi.
Diggante xeer bi ak Waaw.
Gis nga fii nii. Su ndox bi fii lay jóge. Gis nga lii.
Maanaam mooy lii di wàcc.
Mooy li wàcc nii. Bu ndaw loolu mu wàcce nii.
Waaw.
Ndox mi fii lay taaju. Fii lay taaju. Boo doon root, ay conteneur par jour sax du jeex.
Maanaam noor ak nawet day am ndox.
Ni muy Tawee ji, ni muy taw, ni muy ndawee nii yëpp. Boo doon fanaan di tànk du wàññeeku.
Ndox mi du mas a jeex.
Du yokk, du jeex.
Lii ci yan jamono la commencé génne ndox?
Non, depuis boobu dañoo juddoo ko boobu kii kay Yàlla moo ko fi def.
Yow depuis nga judd ba léegi nii nga xam garab bi mel.
Fii La sama maam ba ma judd sax fii la ko xam.
Ah.
Waaw, li kéemtaan Yàlla bii dafa yàgg sax, bii dafa yàgg.
Léegi fii nit ñi bu ñu ñëwee lan lan fii def, yéen ñi nga xam ne si yéenay ñaan ak sëriñ si yooyu?
Bii dañ siy ñaan, dañ siy ñaan. Man na sax dama si yóbbaale ndox mi.
Da ngay tàng ci ndox mi yóbbaale.
Voilà, déet, lu muy seen tànk ndox mi yóbbaale, parce que mën naa def ku soxla alal bu lew.
Waaw.
Loolu yii nag mooy jox nit alal bu lew.
Ci ndox yi.
Waaw.
Xaaral ma tàng ci Bëgg naa alal.
Mais képp koo xam ne da ngay Képp koo xamante ne da ngay jur, rey jur si yenn kii melo yoo xamante ne yoonu santaanu ko, yow nekkul alal bu lew. Lii kéemtaanu Yàlla la, kii du xam-xam doomu aadama, kii kéemtaanu Yàlla la, Yàlla moo ko si def. Mais nag day fekk ñun dañ ko xamoon ba muy suñu maam. Nit ki judd na fi tey si place, xamuñu ko, xamuñu secret bi.
Tey ku nekk Sénégal bëgg a ñëw fii ci garab gi ak yeneen secret yi nekk fii ci dëkk bi, nan lay def?
Sama numéro baa nga si kii bi, sama numéro baa nga seen kii bi.
Kon képp ko pare mën nga ko indi fii ci dëkk bi.
Bu soobee Yàlla, ba képp ki nga xam ne pare na, su mu lay ñëw sax, su ma joxee mooy ma ñëwal ko.
Nga ñëwal ko.
Amul benn problème.
Léegi garab gi ndax mën na fal ak folli?
Fal ak folli may la.
Maanaam fal nit ak folli nit, maanaam ku mel ne président de la
Tey jii boo ñaanee, boo ne xam nga dafa am yoo xam ne duñ ko wax télé.
Waaw.
Mais tey jii ku boo demee boo tànk ndox tey, boo waxoon tey jii Macky Sall na wàcc nguur di wàcc.
Président de la République.
Président de la République, lu weesu président sax. Lu ko ëpp sax, boo ne mu wàcc day wàcc.
Kon tey su ma ko bëggoon a folli, su ma tàngee ci ndox mi nii na wàcc, mu wàcc.
Boo wàccee mu wàcc. Du président kese de, waxuma la président kese. Nguur goo koo xam ne bu bugg na dafa am place. Boo ko buggee wàcc foofu da koy wàcc, day wàcc.
Xam naa classe Ousmane Sonko yi.
Soo buggee Soo buggee mu nawee non bagage yi bàyyi ba nga teg nga xool.
Opposition bi moom bu ñu ko xamee. Même tey ku mel ne Ousmane Sonko nga xam ne mi ngi xëccoo ak ñeneen ñu mel ne ñoom.
Mi Ousmane Sonko Képp koo xam ne mi Ousmane Sonko mi Ousmane Sonko, mi Idriss Seck, mi képp koo xam ne da ngaa bëgg falu, boo bëggee su kàttanu Yàlla da ngay falu.
Ay Idriss Seck ak ñooñu. Idriss Seck nga xam ne wut na nguur ba sonn mënu koo am.
Boo bëggee folli nit da nga koy folli comme naan ndox.
Tey même boo ñëwoon fi bëgg fee folli nit da nga koy folli.
Bu nekk suñu borom. Lii dèjà yow bi nga de gisee ba léegi bu àdduna tukki doo ko gis feneen. Lii man maa la ko wax.
Ndox mi li ma ci jaaxal mooy dafa am couleur am.
Voilà, mi ngi noonu nag, te noonu la neexee tamit. Boo xoolee boo ko naanee ba méngoowul ak yeneen ndox yi.
Ndox mu neex la.
Voilà, jeex na.
Ba tey El Hadj Sele Keita, garab yu mel nii Ak jaañ yi sànq yaa ngi may wax benn xeer boo xam ne si jigéen ñi mënut a am doom ak xeer yooyu, bu ñu fa demee, bu ñu fa ñaanee seen soxla, da leen di may doom. Yegg nga ba ci sax ni ma xale yu bari fii xeer woowu lañ leen tuddee. Dégg nga, tey yu mel noonu, ndax du place jinne moo fa dëkk wala lan la?
Fii place jinne bu fi nekk tamit nekkul jigéen boo xamante ne dafay soxor. Fii dafa nekk béréb boo xamante ne même jigéen bi nekk si biir sëy, soo moyelee sax da ngay wax sa jëkkër.
Maanaam dégguma.
Boo moyelee.
Waaw.
Boo moyee sa jëkkër da nga koy wax, boo ko waxul doo gudd fan.
Maanaam jigéen bi nga xam ne si dafa am jëkkër, même bu moyee jëkkëram faaw mu wax ko jëkkër.
Faaw mu wax jëkkër.
Lan moo ko koy wax loo?
Loolu force la, parce que kii la, ñaan suuf si bi la. Suuf si la, ñaan suuf si la. Képp koo xam ne juddu nga fi, yaru nga fi, boo amee fi jëkkër, soo ko moyelee da nga koy wax. Est-ce que comprendre nga? Soo amee jafe-jafe, soo même boo sàcc waxoo ko, wala nga def benn affaire boo xam ne waxoo ko, soo ko waxul da ngay am problème. Loolu moom kooku ñaan suuf si moo ko def, ñaan suuf si moo mel noonu.
Léegi ba tey ci ndox mi, man su ma bëggoon a doon milliardaire tey, ñëw naa fii ci Yàlla def na am naa tawféex ba ñëw naa fi, léegi nan laay def?
Ah, bu soobee Yàlla kay, yow ñaanal rek nga xool.
Ma ñaan sama
Ñaanal rek, waxuma la nga nekk millionnaire, waaye doo toroxal. Loolu moo xam naa ko. Parce que képp koo xam ne boo defee nii par force nga nekk milliardaire, man du ma garanti loo kenn. Mais xam naa ne fii moom millionnaire yu bëri gis naa leen fi leen jaar. Man xam naa ne Waaw, xamuñu ko, xamuñu ko, parce que même fii sax am na loo xam ne yow fi ngeen wàcce na pour ñëw fii, fi ngeen wàcc am na yoo xam ne xamuñu fi.
ñu bëgg a ñëw te xamuñu secret bi.
Parce que dafa ruqee trop, dafa ruqee. Parce que soo gisee montagne nga ne ko am na ku nekk si ginnaaw montagne boobu, da nga weddi, da nga ne amul.
Waaw, parce que man bi ñu ñëw tey, bi ñu départ, bi ñu ne maa ci montagne bi ngay seen ci ginnaawam fa lañ jëm.
Voilà.
Man damaa yéem man.
Nga ne voilà, jeex na bi ngeen daje. Yaakaar naa seen reportage sax woon nañ ko. Dinañ ko woon foofu sax.
Léegi am na xeer boo ma doon wax, ana xeer bi?
Xeer.
Waaw.
Loolu si kanam la.
Waaw, ci kanam la.
Loolu tamit si kanam la.
Kon dañuy jug dem foofu nga wan ma xeer bi.
Waaw.
Ak njariñu xeer bi yooyu.
Waaw, même ñuy wax ne kii affaire kii, ñu ne ñi nga xam ne ñu am tàppale si affaire sëriñ bi. Yaa ma doon posé sànq question boobu. Dama ne ñoom ñi nga xam ne dañ leen wax ne dañuy tàppale, man ñooñu du ma leen tontu. Parce que waaw, Voilà, ñooñu la concerné.
Maanaam sëriñ si tàppale yooyu.
Ñi wax ñoom xam nañ seen bopp. Parce que ki nekk si dëgg ak si nekk si tàppale, ñoo xamante nañ seen biir, ñun xamante nañ seen biir. Xam nga looloo tax ma wax la, ma ne mbool yi nekk si YouTube, foo fekk 50, ñett moo nekk si dëgg wala ñeent, lu si des ay faux la. Comprendre nga? Yow mi tey jii, coono bi nga daj ñëw fii, am na koo xamante boo ko doon jox 2 millions duy nangu ñëw fii. Man loolu xam naa ko. Parce que moto du ñëw fii, oto du ñëw fii.
Tànk ngay dox.
Tànk ngay dox nga ñëw. Da ngay am na si yoo xam ne am na si côté yoo xam ne foog ngay raam. Sinon kon doo dem. Kon donc léegi yow coono bi nga def, soo ko teg benn mboole YouTube bu nekk te ko bu nekk bu matoo 100 sax, gëm naa ne bu matul 100 yëpp jege na ko. Mais kenn musu, kenn du ko teg comme yow li ngeen teg. Amul. Parce que coono bi nga def. Donc ñun liggéey tamit ak bi ñu si def si ñaan, loolu da nga koy def akam ba mot sëkk. Lu sëkk si Yàlla mooy motali. Parce que da ngay xool nit kuy dem, nit jël na fi ay avion dem ba Paris, ñibbi siwul. Ñaata ñaata millionnaire moo jël fi avion dem faj ci Europe te ñibbi siwuñu? Bari na. Mais pourtant ñun fii suñuy sabablu si doomu aadama noonu, man damay sabablu nit, ma ñaanal ma dëgër, mu dëgër, ma ñëw fii seet samay maam wala ma seet samay xarit wala ma seet samay dëkkandoo, wax leen am na yoo xam ne xamuma lépp de, Yàlla moo xam lépp.
Léegi fi may tëjee mooy, est-ce que garab gi tey des fois da nga gis ay nit borom xaalis yoo xam ne dañuy jóge Sénégal wala ay borom xaalis yu nekk ci Mali ñëw di fi dugg, di ñëw si ci garab gi fii?
Waaw, am na si yoo xam ne nag xamuñu ko. Am na yoo xam ne dafa am nit boo leen du leen, am na yoo xam ne c'est par benn benn dañuy laaj, ñuy laaj boo xam, mais am na yoo xam ne xamuñu ko de. Mun ngaa laaj 20 nit, kenn mooy la ci dëkk côté bi.
Kon am na ñu dëkk, waaw, ku dëkk côté bi
Non, man côté bi du ma ko wax. Su ma ko waxee léegi nga suba nga dégg si feneen ñu ne foofu laa jóge. Te bu àddina tukki ñoom xamuñu fi te duñu ko xam ba foofu.
Léegi El Hadj Keita, dañuy àndandoo rek dem ci xeer boobu.
Waaw, ñu àndandoo dem xeer boobu.
Bismillah.
Voilà, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq, ñi ngi déparé fële nga xam ne si mooy garab googu nga xam ne ndox mi day génn ci suuf. El Hadj Seyba Keita ne woon am na benn janj boo xam ne si mi ngi ci sama kanam, danañ fa dem def fa émission. Xam naa foofu la ñuy daal di ñëw. Gis ngeen ko nii sama ginnaaw, yéen ngeen koy gis montagne bi. Mu mel ne liggéey bi métti na trop, waaye nag jaral ngeen ñu ko. Lu mat 8 heures de temps ngi nii ñuy dox ci biir li nga xam ne si mooy montagne yi. Gis ngeen ko nii sama ginnaaw, ndax fii nekk na bërëb boo xam ne si charrette mënu fi ñëw, oto mënu fi ñëw, moto mënu fi ñëw. Boo wàccee ci tali bi da ngay dox ak sa tànk. Mu metti trop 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 trop. El Hadj Seyba Keita, yaakaar naa fekk naa la fii ci janj bi ni nga ma ko diggee woon. Lii lan mooy njariñam?
Waaw, gis nga ne lii laa doon wax. Njëriñam bari na. Bi si nekk kii janj bi ni mu rëy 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 rëy, am na si janj yoo xam ne bu si Dakar sax côté yi am yoo xam ne dafa am janj. Soo ko tojee.
Mel ni jinne mën na fee dëkk.
Non, non, jinne mënu fi dëkk, mën na fi dëkk. Mais jinne nekkul jinne boo xam ne day rey. Comme li ma la expliqué sànq, boo ko tojee, yenn saa dumbul or ngay dégg.
Mën nga ko toj des fois fekk ci or.
Voilà, fekk si or. Nekkul loo xam ne janj boo gisee rek, mais léeg-léeg lu si bari moo si ëpp.
Jàkkaarloo caméra bi.
Donc lu si bari moo si ëpp. Soo xoolee même am na garab yi sax nii si kaw janj bi. Loolu yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne doo boobu dañ siy ñaan si wàll côté am-am.
Maanaam mooy car yu ndaw yi nga xam ne mooy sax ci kaw janj bi.
Voilà.
Lan la
Boo xoolee sama yoon bee passé, yii man maa ko déggoon yii. Ñu commencé meññiwaat.
Yii laal gi nii wala garaawul, mën naa teg ci.
Non, waaw, mën nga ci teg parce que lii lu àll la rek. Nekkul loo xam ne nit moo ko fi def. Lii dañ kaa goroon bee passé, léegi lii dafa commencé meññiwaat. Lii nag dañ koy gor bu
Kon lii lu tuuti tuuti fi ne njariñ la, dañ koy dagg di ko yóbbu.
Lii lépp njariñ la. Lu Yàlla lu mu wàcc si kaw suuf si rek, njariñ la, njariñ am na si.
Mais tey suuf si lan moo mën a nekk njariñ si? Yan liggéey ak yan liggéey nga ci mën a def?
Bii koo xam ne daal dafa génn, kenn xam fu mu féete, mën nañ ko si liggéey mu ñibbi si waat toog. Koo xam ne boo xam ne day nekk si kër gi tout le temps di dem, mel ni koo xam ne dafa am tuuti feebar xel, mën nañ ko si jox ñu mu toog, loolu mën nañ ko si liggéey. Comprendre? Koo xam ne alalam tout le temps day dem, lu mu am day dem du toog, mën nañ si liggéey mu toog. Yooyu yëpp mën na ko si liggéey.
Kon léeg-léeg am na suñu mbokk yi muudu muudu yoo xam ne si dañ leen di faral di def ñaa maanaam xeetu gàllaaj yooyu ñuy wax naawtal, maanaam seen i mbokk def leen ko. Am na ñu nekk bitim réew, ñu ngi fa 20 ans mënuñoo ñibbi Sénégal, ñii 30 ans mënuñoo ñibbi Sénégal. Kon tey ku mel noonu tey secret suuf si mën na koo indiwaat.
Boo ko defee secret suuf si lu mu koy indi, ñi nga xam ne dañuy def ay 30 ans wala ay 20 ans wala 15 ans wala 10 ans, dara teew leen lu dul ñàkk. Ñàkk moo leen tere bañ a ñëw. Suñu bañ a ñëw seen dëkk, mais ñàkk moo leen tere ñëw. Mais lii boo ko liggéeyee si kàttanu Yàlla dinañ def lii, dinañ am alal boo xam ne leen sutural ba moom moo leen tax a ñëw seen
Léegi bu fekkee dañ koo liggéey nag def ko ba du ñëwaat Sénégal, comme ñu dëddale kook Sénégal nga xam ne du fi jaarati, su boobaa ndax lii mën na koo dindi?
Dina ko mën dindi. Parce que boo xasee ba liggéey pour mu ñëw, su xañee bu xasee bu ñëw, nu mu ko buggee rek noonu lay demee. Moom nu mu ko buggee rek noonu lay demee. Waaw, su buggee toog day toog, su bëggee dem dafa ñëw am alal ñëw jox ay mbokkam ba pare demaat, day demaat, day demaat rek. Mais nekkul dem boo xamante ne dem bu ñàkk la, day am alal ñëw indal, parce que lii njëriñ alal moom si la bokk moom. Lu si bari sax moom su ëpp moom noonu lay def. Njëriñ alal moo war, xam nga or alal la. Moo war boo ko tëjee yenn saa nga fekkee dumbul or. Même bu Dakar sax am na janj yu mag yoo xam ne si àll bi, boo ko tojee lu bari doo leen ko def. Loolu moo tax njëriñ alal boobu nag nekkul alal loolu wërsëg bu rëy la. Donc wërsëg bi nekk si biir moo bari.
Léegi lu mel ndax ñax yi nga xam ne moo sax ci kaw nee nga day faj ak suuf si njariñ la, tey boo ko doon def da ngay ñëw rek tibb yóbbu wala am na loo koy jëndee wala am na looy wax?
Waaw, man léegi dama koy gor ba pare liggéey ko. Soo xoolee gis nga néeg bi, fii lañ faral di nekk. Boo koy liggéey da ngay liggéey fii yëpp, soo si paree nga def ko ay bagage doo ko yóbbu. Noonu lay demee.
Ndax amul benn danger bu muy def?
Comme nga ñëw garab yi ak janj yu mel nii, nga ñëw di ci liggéey ay liggéey, ndax du am danger ci yow mi koy wut?
Danger moom mënut a ñàkk si àll bi moom. Moom mënu ñàkk parce que danger moom da ngay ñaan bala ngay def dara, da nga koy ñaan, da ngay ñaan ba pare nga si mun ni nga si mun a toj janj jàmbur, janj boo xam ne doo si kii. Am na leneen sax nekk si biir, ñi ko def nii, ñi ko formé nii, ñu nekk si biir. Waaw, loolu dafay am ay seen doomu janj yi si biir. Soo koy dafa xaw a morom mu ngi si biir. Day am ay nen aussi, nen kii yu weex tàll la. Ñu bari ñu xam àll bi ñoom xam nañ ko. Donc ñoom loolu tamit noonu lañ koy defee quoi. Boobu tamit.
Léegi dafa am nit ñoo xam sànq maa ngi la koy junj, mooy nit ki nga xam ne si dañ koo liggéey, moo xam mu liggéey ko mu feebar, wala liggéey ko fa mu daan liggéeyee mënatu faa liggéey ñu dàq ko, wala ñu liggéey ko mu ni ci ay jafe-jafe, wala ñu liggéey ko moom tànk bi metti. Xeet yooyu yëpp nga xam ne nit ki dañ koo liggéey carrément, mu xam ne moom mystiquement lañ ko jàpp, dem na hôpital bu ne, rajo ba sonn, mënut a gis feebar. Ku mel noonu, El Hadj Seyba Keita, lan moo gën a gaaw ci toj dindi liggéey boobu fii ci àll?
Bu ñëwee seet, boo ñëwee seet ma rek, bu neexee Yàlla, lu ko war a defar dafa bari, dafa bari, ndax mi ngi dépendre si façon nu muy kii, ndax jàngoro bu nekk am na lu koy def. Ndax adama yaa genre yu mel noonu dafa am ñoo xam ne ñoo la koy def, am na yoo xam ne dalaa dab, am na yoo xam ne dalaa dab, am na yoo xam ne nit moom moo soxor rek, def soxor iñaanam di la ko def. Donc boo ñëwee boobaa dinaa xam lu ma lay defar pour loolu deñ.
Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Xam naa danañ gën a duggaat ci àll bi, yenn émission lay rek yu ñu leen jagleel. Pareegul ci yow fii ci Mali, danañ fi am un mois incha Allah bu ci Yàlla àndee ak yow.
Waaw, si kàttanu Yàlla man kay fii à un mois maa ngi fi, naa la woon lu bari, ndax man un mois bi si lay préparé lépp. Bu boobaa su ma demee da am benn problème.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi ñu doon teewlu saa su nekk. Ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Mali. Lépp loo xam ne si njariñ la, lépp loo xam ne si lu xam-xam mën a génne la, dana leen ko génneel ngeen gis ko. Ñi ngi fekk El Hadj Seyba Keita. Samedi bu jot dana leen indil benn émission ci yenn te émission yi nga xam ne si moom la ñu tourné ak moom fii ci Mali. Danañ fi am un mois bu ci Yàlla àndee incha Allah ci kattan suñu borom. Fépp foo xam ne si secret nga fa, xam-xam nga fa, danañ fa ànd ak moom tourné fa émission. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.